Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki ahlu sunna, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Cheikh Moussa, yaa ngi naan laa ilaha illallah pour yow la, waaye laa ilaha illallah pour biddaa la nga war a wax, ndax lépp loo xam ne dañ koy defal néew gannaaw bu mu faatoo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon jàngale. Te kenn munta indi hadis buy saxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam gàddu am néew jëm sa xaramel ya naan laa ilaha illallah. Kon kenn du wax ne laa ilaha illallah baaxut, waaye boo ko bëgg a baaxal foofu da nga koy indil proof. Ku ko fa bëgg a baaxal rek daf koy indil proof. Kon laa ilaha illallah baax na lool, waaye dafa am fu mu baax, dafa am fu mu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne kàddu gi gën a rëy gu ma mos a wax maag yonent bi fi jiitu woon mooy laa ilaha illallah. Julli moo gën a baax si lu nit di defal Yàlla si jëf yi, te ànd ak loolu nit mënta ñëw ñu liqaamal la ba pare, wala yow sa bopp nga liqaam ba pare yëkkati say loxo ba mu tolloog sa mbagg rek nga ne laa ilaha illallah rek kabaree ko. Soo ko defee boo ko tayee julli gi du baax. Boo ñëwee taxaw war a julli, hubbee julli gi kabar, war a kabar kabaru xarmal, nga yëkkati sa loxo ba mu tolloog sa mbagg yi nga ne laa ilaha illallah, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne laa ilaha illallah moo gën ci kàddu gu mu mos a wax, moo yonent bi fi jiitoon, tax nga hubbee ko laa ilaha illallah wala nga kabaree kabaru xarmal ga laa ilaha illallah, julli ko du baax. Lan moo tax du baax? Mooy laa ilaha illallah baax na, mais fi nga ko placé baaxu fa. Laa ilaha illallah baax na de, wax ko it baax na, waaye fi nga ko placé baaxu fa. Ba tey tamit nag gàddu am néew di wax laa ilaha illallah tekkiwul na laa ilaha illallah baaxut, waaye fi nga ko placé foofu baaxu fa, ndax ki doon baaxal ba su ko faa placé. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey bu nee nañ ko jàngal 40 qul huwa allahu ahad, yow nga daan ne bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ah, léegi yow càmbaral saar yu nga jàng qul huwa allahu ahad. Qul mooy waxal yow Muhammad, huwa allahu ahad, Yàlla kenn la. Allahu samad mooy ki ñëpp jublu. Lam yalid walam yulad, jurul kenn, kenn juru ko. Walam yakun lahu kufuwan ahad, nekkul ci moom borom bi di am ndendandoo, di am ndend, amul ndend, maanaam kenn amul nawle, nguuram gi amu ci nawle. Kon nga daal di gis ni saar yi boo ko càmbaree dëgg-dëgg ak ñaan nekku ci, maanaam seede kennuk Yàlla gi moo ci nekk, waaye ñaan moom nekku ci. Kon nag lenn lu ci nekk dafa am place. Mi ngi mel ni ñu ni la ab ceeb a ngi nii, nga war koo lekk, ngay tibb di def ci nopp yi. Ku ne xam ne ni nopp moom am nay bën bën, waaye nag foofa ab ceeb dafa wërta jaar. Boo ko fa saañee tamit coolee bari rek, waaye du dem, du dem, te du mënoo koo jariñoo, day yàqu. Kon boo bëggee jariñoo ceeb bi, boo tibbee ci gémmiñ gi nga koy def, waaw, booleeg sàq mi jàllale. Waaye di tibb di tay ci nopp yi moom coow lee bari rek, waaye ci suuf la ceeb bi jëmaat. Noonu dong la demee. Ànd ak loolu ceeb bi baax na, ànd ak loolu nopp yi tamit baax na, waaye nag fa nga ko dugal moo dul foofa, ñaar yi nga boole moo bokkut. Kon lenn lu ne dafa am place. Boo gisee alquran ak sunna leer nañ ñi, mooy lenn lu ne danaan la lii nga ci war a def, muy lu simple, nga xam ne loolee da nga cey daal di jaar def ko, jàmm ni ñooy.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa daara ji wa a'iddu lahum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi, sunu wayjur al ustaaz Ustaaz Xaali, ñu koy nuyu baax di ko ziyaar, di nuyu mboolem membre yi nekk ci biir daara ji. Waaw kay, mu mel ni day xam naa ne waa ji di wax ci biir yàlla ñaari audio yi, kenn ki moom yaakaar naa ni Moustapha Cissé la. Waaw, mooy waaju defe ji rek, ki ci suuf it xam naa ne sorewuñu, waaye nag daa wala marab gi dal wahabiya moom daf leen a boole dalandoo, ndax mooy li Oustaz Xaali doon wax rek, maanaam wahabiya ñoom léeg-léeg ma dégg sëñ Moustapha Sy mu wax ko ay MP yi ñu enregistré la rek, Nga xam ne li kii di wax rek moom la kee di wax. Comme dañ leen defal formation wu jëf yu baax yi jullit ñu di def, lenn lu ci nekk ñu di ci topp benn par benn, naan leen lii yenent bi jàngalewu ko ci façon bi ak nangam nangam. Donc li ñuy wax même répétition la doon, parce que benn formation bi la. Mu mel ni nag li ñuy tuddee suul fahmi wala boog albalaadatu sax nag mënees na ko koo tuddee, daf leen da dal ñoom. Xam nga ndeysaan moom nee na laa ilaha illallah gaa baax na, waaye fi ñu ko placé baaxut. Subhanallah, xoolal gi dégg-dégg gu feebar. Waaw, xanaa laa ilaha illallah du zikrullah, te Yàlla ne woon na ne wala zikrullahi akbar. Laa ilaha illallah zikrullah la. Zikrullah képp koo xam ne def na zikrullah, la shakka ci ne Yàlla dañu la bindal tuyaaba ca zikr boobu nga def. Maanaam soo ne laa ilaha illallahu, Yàlla moom daf lay bindal ci tuyaaba ji. Waxuñ ñaan de, naa ko du'a dafa am, zikr am. Donte nag duggante nañ, ndax zikr boo ko defee tudd nga Yàlla, def santaane bi Yàlla, dégg nga. Du'a nag mooy nga tàllal say loxo ñaan Yàlla. Léegi jëmmi zikr ci jëm boppam tuyaaba daf caa nekk, ndax Yàlla moo santaane ne dee leen tudd Yàlla, wazkurullah zikran kasira. Gis nga, kon jëmmi tudd Yàlla soo ko defee ibadatun ak jaamu Yàlla la, kon yaa ngi jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla goo nga def nag, la shakka ci ne Yàlla bindal na la ci tuyaaba ci li ñu rafet njort. Waaw, tuyaaba jooju nag nga wax sa laa ilaha illa te laa ilaha illallah li yonent bi jàngale moo gën a diis àdduna ak li ci suuf. Bu ñu ko tegoon ci balance, laa ilaha illallah jooju Muhammad Rasulullah wat ko ci diisaay ci tuyaaba. Nga wax ci 10 wala 100, lépp ñu am rafetu njort ne Yàlla def na ko tuyaaba, ña teew ca barab yépp def ko, loola yépp doon tuyaaba. Ñu parce que jubluwaay bi mooy li ñuy jàng zikr bi, yéene bi mooy ñu maanaam yéene yool bi kii nga xam ne mooy sunu mbokk mi bàyyi ko fi, ñun ñëpp ñu ànd def laa ilaha illa, tuyaaba ji Yàlla dong moo xam nu mu toll. Zikr boobu ñu def, Yàlla dajale tuyaaba jooju yëpp, xool ci sunu xol xam ne li tax ñu koy def mooy yéene ko sunu néew bi ñuy kii kooko, Yàlla bindal ko ko ci misanul xasanaatam, mu dem fekk fa maanaam tuyaabay laa ilaha illallah ji nga xam ne ay mbokki jullitam ñoo ko ko ñaanal. Ah, loolu kan moo ko mën a dàq ci diine? Subhanallah. Borom audio ñaareel bi nee na qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Boo ko càmbaree minal kalimatil ula ilal kalimatil axira doo ca fekk maanaam ñaan, ndax lépp kalimatu tawxid la. Subhanallah. Waa xanaa yonent bi moom moo man li ma jaaxal ci wahaabi yi moom amutul dégg, moom Yàlla daf leen a defalu tawfiixu dégg. Waaw, dégg diine Yàlla ji wahaabi yi moom Yàlla may ko ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci wahaabi ya. Xanaa di yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal ne alquran soo jàngee maanaam benn kalima nga ne alif laam miim, alif gi Yàlla dana la ci bindal 10 tuyaaba, laam gi Yàlla bindal la ci 10 tuyaaba, miim gi Yàlla bindal la ci 10 tuyaaba. Waa léegi qul huwallahu ahad ñaata xuruf la? Adadu xuruf yi ñaata la? Kenn xamul mu toll. Xaraf bu nekk yow nga jàng ko Yàlla bindal la ci 10 tuyaaba. Te man jàng gi ma koy jàng sama jubluwaay mooy yéene, ndax innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Man sama yéene mooy sama mbokku jullit mii ñu tëral fii nii ba suul ba noppi, ma jàng sama ixlaas, jàng ko 41 wala 40, maa xam lu ma ko jàng. Jubluwaay bi mooy jàng naa alquran, la shakka ci ne Yàlla bindal na ma tuyaaba ndax yonent bi moo ko jàngale. Léegi alquran jii ma jàng mu doon tuyaaba, tuyaaba jii nag xanaa maa ko moom, maa ko yéene sama mbokkum jullit mii, mooy allahumma balligh sawaab maa qara'naahu jooju ñuy wax. Waaw, yow yaa jàng alquran, Yàlla ne ko bi yonent bi ne ko jàng alquran Yàlla bindal tuyaaba, nga jàng alquran la shakka ci ne am nga tuyaaba. Léegi nga ne tuyaaba ji ma yow Yàlla mën nga ko fay, nga ne waaw, nga ne maa ko jëf, maa ko jox sama ci sama yéene, maa ko jox sama mbokk mii nga xam ne moo fi bàyyi ko. La nekk ca armée la yëpp def noonu seen ixlaas yooyu noonu yëpp Yàlla def ko tuyaaba ju baree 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 bari. Xool seen xol yi xam ne yéene ji jenn rek la, mooy ñaanal seen mbokk mi nga xam ne moo jiitu ji. Yàlla dajale yooyu yëpp bu doon tuyaaba mu defal ko ko ci balance am wala boog ci téere yi moom mi daw la. Su dekkee fekk ixlaas yooyu noonu doon tuyaaba ak laa ilaaha illa tuyaaba jooju kan moo xam nu mu toll lu dul Yàlla, ku dul Yàlla. Ah, subhanallah. Yàlla dañu Yàlla musal ci ñii waaye ak seen dégg-dégg yu feebar yi ak seen xel yu gàtt yi. Ñii daal man xaw ma xeetu nit luñu.
Cheikh bi maa ngi lay ziyaara bu baax a baax, macha allah ci leeral yi. Maam Góor Njaay di maam Góor menn mi la, xam nga maam Góor moom fi mu toll nii saar bi sax bu ko taree balaa moo jeex mu yàq ko, mu yàq ci. Moo tax boo ko dégloo fi mu toll nii da nga ci gën a yàq. Karim Touré noonu moom ay mbindeef lañ la yoo xam daal ñu ngi noonu rek.
Waa kay sëriñ, maa ngi ziaraat. Waa kay mooy maam góor, man de dama leen a taxut a kii sax nag. Xam nga li ma doon wax léegi, maanaam xam nga ñoom dañoo dof, amuñum xel, dégguñu, Yàlla mayu la leeru dégg. Ndax saa wax naa ci ixlaas, ixlaas boo doon wàññi xaraf yi yaakaar naa jege na fanweer wala mu tegal, dégg nga, te xarf bu nekk fukki tuyaaba jën ci digle, te fukki Yàlla nag bul comprendre, wallahu yudaa'if liman yasha, Yàlla mu bu ko neexee mu fil ko, mu ful ko ba doo xamante nu mu toll. Waaw, léegi loolu yëpp nag bu ko Yàlla fulee mu doon tuyaaba, te dañuy wax ne niyatul mu'min ablagh min amalihi, jullit moom yéene moom Yàlla daf ciy fay, te mooy innamal a'malu binniyaati. Ñun ñëpp suñu yéene ji doon jenn, ñu yéene suñu mbokk mi bàyyeekoo fi tuyaaba ji ñu jàng, ah la chaque ci ne tuyaaba jooju ñu ko yéene insha allah Yàlla daf koy jotale tuyaaba jooju. Waaw, su ko defee loolu moom ku ne amul firnde ci diine, yow da ngaa dof, da ngaa dof wéroo. Ndeysaan, xam nga wax dëgg Yàlla lii leen sëñ Moustapha Sylla di wax rek, maanaam yéen dañ leen a nax. Xaw ma ko ma déggati mu doon leen ko wax, yaakaar la sëñ Modou Kama Thiaw, yéen dañ leen a nax, jàngaluñ leen, maanaam dañ leen a jàngal benn formation lañ leen defal rek, takkal leen yooyu ñuy defal fas yi nga xam ne yéen même direction la. Maanaam wahabi bii nekk ci Sénégal ak wahabi bee nekk Côte d'Ivoire, daanaka bu ñuy wax wax ji jenn la doon, parce que lenn la ñuy wax, ñoom lenn la ñuy wax. Waaw, ni kiy déggee kële noonu lay déggee képp, te ñu jàngee ko ci seeni sëriñ, muy déggin wu feebar wu bon nag. Waaye bu fekkente ne loolu mënatul jëriñ moom, kon moom sëñ bi kon diine dana doy waar de. Bu fekkente ne yow jullit bi su fi bàyyee ko mënee su koo defal lenn lu koy jëriñ, kon dana doy waar de. La ilaha illallah. Waaw kay sama sëriñ, maa ngi lay ziar. Ah, wax nga dëgg, ak kii mooy maam góor. Waaw, moom daa baat bi xaw naa koo xàmmee, moom ak waa ji sant Cissé nag des fois dañuy xaw a niroo ba du ma leen xàmmee. Moustapha Cissé ak maam góor, wax nga dëgg, ak Kaatim. Waaw, ñoom de daanaka dañoo xaw a niroo, te daanaka li ñuy wax it benn la rek, mooy li ma wax léegi rek, wahabiya moom même formation la, li kii di wax rek moom la kële di wax ceeb. Waaw. Moo tax soo xamee wahabiya, moom ci mbokk yi am na ko ma dégg bés mu koy wax, maanaam yow dafa am yenn masail yoo xam ne ñoom lañ leen ciblé rek, ñoom masail yooyu la ñuy jàng nuñ koy weddee ak yooyu. Moo tax soo xamee masail yooyu, demal nga andi say argument rek ci masala yooyu, ñëw toog di leen xaar. Waaw, wahabiya ba gën a ngand ba ci ba gën a suuf, bu ñëwee lu mu wax di nga ko mën a daaj, ndax lenn la ñuy wax. Waaw, lenn la ñuy wax moom, ñoom daal benn yoon lañ leen sóob daal, muy weeru yoonu weddi diine Yàlla ji. Waaw, ñoom daal benn dégg-dégg képp lañ am ci diine, ba pare nag jàpp ni dégg-dégg boobu rek moo valable, képp ku déggeewut noonu yi sa dégg bi, sa dégg-déggin ba dégg-dégg bu wérul la, bu baaxul. Manhaj ba nga nekk manhaj bu baaxul la.
Waaw sëriñ bi, maa lay ziyaara bu baax baax baax. Loolu la ñu jàng. Xam nga baaxaale nee na woon, nee na bu dul woon ak système wahab yi, maam Góor Njaay ak Katim Touré duñ taxaw mukk naan Yàlla neen. Waxuma laa nag ñu taxaw ci digg ba naan ñu leen wooyee sëñ Katim ak Seex Katim ak Seex Maam Góor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe wa aiddu lahum mastataatum min quwwa, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaw, borom son bi nag, man nag ñi nga xamante ne nii dañuy contre wàcc kaamil, bu fekkonte ne nii seen li ñuy def adala am na ci, man dana ma neex trop, parce que yenn saa yi dama leen di dégg ñuy wax ay wax yu garaaw. Xam nga benn bis dégg naa kenn ci ñoom mu ni wàcc kaamil amul tuyaaba, amul tuyaaba. Xam nga loolu moom lu garaaw la, parce que ñun bu ñu wuuteeg ñoom dañoo war a wuute, ndax mbir mi ñii nangu nan ko, ñii nanguwun ko, mais problème mu tuyaaba loolu affaire Yàlla la. Man su ma fekkoon sax damaa bokk ci ñi koy dàq, man du ma dugg ci buntu tuyaaba, parce que luy nangu Yàlla rek moo ko xam. Ñaareel bi, xam nga kii erreur bi mu def, moom mu ngi jàpp ne qul huwallahu ahad comme noonu mu firee aay, moom mu ngi jàpp ni ijaaba pour daawa bi, ñaan gi pour mu mën a nangu, Yàlla nangu ko, néew bi jot ci, faaw mu nekku ñaan. Loolu ban firnde la ci mën a indi? Bu dul woon alquran bi muy jàng, moom da ci jàng waxaala Muusa nangam wa daraba Muusa nangam, ah yadullahi maxlul ghadiballahu alayhim. Pourtant yooyu yëpp dafa jëm ci Yàlla, te terewul boo ko waxee Yàlla da la ci fay tuyaaba. Moom kan moo ko wax ni suñ borom bi subhaanahu wa taala dafa chartal ni Pour boo jàngalee néew bi ay qul huwallahu ahad pour mu yegg ci moom rek, maanaam li nga koy jàngal dafa war a nekk ay ñaan. Ah, léegi ñetti qul huwallahu ahad yu nekk kaamil la, yow nga jàng alquran ba pare daan ni maa ngi ñaan Yàlla yool bii may jële ci yéene naa ko diw. Boo waxee ñu ni la léegi ku la wóor ba xam ñaan gi nangu na wala déet ba nga ko yéene diw. Ñaan ñun li ñuy def lépp dara dañ cee wóor ni nangu na, waaye da ngay am njortul rafet. Julli gi nga julli sax boo jullee ba pare kan moo la wóor ni julli gi nangu na? Moo ngi noonu. Des fois dañuy xaw a taxaw côté Yàlla. Yow boo dàqee affaire bi nangul ni, mais bul taxaw place Yàlla di taxaw ni amul ak di ko jéem a tawil ak fu ne nga dugg fa nay qul wallaahu ahad. Dégg kan moo ko wax ni ko suruut yi Yàlla di nangoo istijaaba fokk mbir mi dafa war a nekk du'a, munu ci indi benn texte. Kon nag bu ñu kenn sonal ñun de dañuy man de bu ma faatoo nañ ma jàngali kaamil, te fuñ ma woo kaamil pour jàngal ni insha allahu rabbi dinaa dem. Beneen bi ci des comme ci li mu wax noonu ci affaire qul huwallahu ahad ji, ki nga xamante ni dafa ñëwoon ci yonente bi wax ko ni ko waajuram dafa amee boru koor. Yonente bi ni ko, mu ne yonente bi ndax mën naa ko woor? Yonente bi digal ko ni ko nag ko wooral, ndax mun ko ndax su ma ko wooral est-ce que dina jot ci tuyaaba? Yonente bi ni ko waaw. Waa léegi damay laaj ndax koor gu moom daa am mbirum koor moom ak ñaan da cee ne, maanaam biir boo xam ne borom da koo téye, téyewu làmmiñam, téye lekkul deful dara, ndax foofu noonu ak ñaan da cee am ci loolu noonu ba tax yaayam yi nga xam ne moo fi jóge di jot ci tuyaaba ji? Loolu laay laaj.
Sama sëriñ maa ngi lay ziar bu baax, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Waaw, sarax ngay wax rek, xam nga yooyu sax xaj na mu métti ngay, waaye jënd sarax, nga dem ci boutique ba jënd sa gorosu suukar wala nga jënd sa 20 dërëmi soow wala nga jënd dara, taxaw ci sa buntu kër, nit romb la ku ko jàpp ne yelloo na sarax, nga am yéene sarax ko ngir jëmmi Yàlla rek jox ko ko. Waxoo dara yow, waxoo de, maanaam waxoo defoo dara, tàllaloo say loxo, waxoo defoo tus, da ngaa yëkkati jox ko rek mu dem, tuyaaba dajaa nekk. Yow foofu loo jàng wala loo wax? Waaw, tuyaaba jooju nag soo neexee nga am sa dawla bu fi jógee nga saraxel ko loola, toggal ko say laax. Waaw, sarax nag moom yaa xool la saraxe, bu la neexee nga togg say laax, bu la neexee nga dem jënd sa kilo suukar ñëw joxe, ndax jëmmi sarax jooju dong tuyaaba da caa nekk. Te pourtant yow ñaanoo de, waxoo dara, ñaanoo, tuyaabaa ngi ci.
Waaw Cheikh bi maa ngi lay ziare. Loolu moom kenn ki ci gën a féeteerlu moo koy wax, muy Omar Sall, saay saay bu mag bi, umpu bi mooy wax yooyu, maanaam amul teex parce que moom mooy jël décision yi gën a rëy, moom moo koy jël, yi nga xam ni jiitu wahabi yi njëkk yi sax ñi muñ ko woon a jël, moom mooy jël décision yi, mooy dogal, maanaam tiyaaba ak bàkkaar mi ngi ci loxoom fi mu toll nii.
Asalaamaaleykum mbokk mi. Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, kooku la Omar Sall moomu la. Mais keroog bi ma seetaanee vidéo bi dama tiit, parce que ni mu ko doon waxee maanaam amu ci lenn lu muy tiit, amu ci lu muy ragal. Wàcce kaamil amul tuyaaba, dañ leen di nax nangam nangam, dañ leen di nax. Waaye léegi ñi toog nag di ko jàngal seen, nga xam ne dañuy toog seen waajur génn àdduna, ñoom ñu tiim seen kaamil jàngal ko, ñooñu moom ko nii nax, wala moom daa jàpp ne ñu koy jàng ñëpp dañ leen di fay xaalis. Te man daal gars yi daal moom mooy loolu. Xam nga li Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi waxoon rek, waaw, hum fil inkar wa nahnu fil azkar. Ginnaaw ñoom defuñu, nan ñu bàyyi ni ñuy def rek. Waaw, comme ni ko Cheikh sama sëriñ Cheikh Tidiane Gaye waxee woon rek, nee na léegi am na ay téere yu ndaw yoo xam dañ ko jëlee Arabie Saoudite, ñuy wax ni soo waxee ni yool bi néew bi laa ko yéene day nangu. Ñu mu ne ñun musuñoo def lu dul loolu. Fii ñuy jàng yépp allahumma balligh sawaab ma qara'na wa nuura ma tala min kitabika al aziz hadiyatan wasilatan wa rahmatan muttasilan ila ruuxi abdika diw. Ah, baax na, ku ko ci moo gën a wóor. Ñoom de ñu ci bari defaluñ Yàlla bu ñu faatoo, bu ñu leen ñaanalul, gëm naa ni seenu noonu nara dinañ ko tàllal ba mu ne ñaay.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Groupe Waiddu lahum mastataatum, ñu ngi leen di leen ziara, di leen sakku ñaan, di leen di ñaanal, di jiital suñu nuyoo Oustaz Mouhamad Ghali ak mboolem koo xam ne rek mi ngi ci groupe bi, ñu ngi leen nuyoo ko ziara. Sang bi ñu ngi lay nuyu di la ziara. Wallahi sa wax ji am na solo trop, am na solo lool, bu dina jëriñ tamit wax dëgg. La chaque ñàkk dégg day sonal doomu aadama, ak tamit kaddu gu nekk ak fa mu jibee, ban njëriñ la mën a jur ak ban njëriñ la maanaam ban lor la mën a andi. Alquran kaddu gu fa jib rek xam na tiyaaba, ndax comme déjà li ñu wax rek mooy comme yonent bi nee na boo jàngee xam nga ca jeex na takk, maanaam mbir mi foofu la nekk. Xamul ndax Yàlla nangu na wala nanguwut de, déedéet.
Xam nañ ko dèjà, yonent bi moo ko wax kay, kon xam nañ ko. Bés bu demee ne ba àllaaxira Yàlla nu mu ne xamuloo ko, moom dina ma wax preuve bu tax xamuma ko. Waaye man fi ñu toll nii, maanaam nit koo xamante ne wóolu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne boo jàngee alquran benn xaraf bu nekk xam nga nangam, yow koy jàngal te xam nga ko, jàngal jàngeen wa xam naa tiyaaba sangam, loolu rek nga mën a wax. Yonent bi bu la waxee boo jàngee ñetti xulu allahu xam nga genn wàllu alquran, mais yow boo jàngee kay xam nga ko rek. Li ci des moom mooy barke place ci wàllu li ma mën a wax mooy comme kaddu gu nekk fu muy jibee da ci am solo. Gis nga Firawna ci boppam tur wa lu mu boo ko tuddee maanaam képp kuy jullit sama xel ci safara la nekk, maanaam ngay wax, waaye turam waaye ngi noonu tey ci biir alquran nga koy tudde di ci am yool. Jëlal seytaane lu muy bon bon, iblis lu muy bon bon, tur wa boo ko tuddee ci biir alquran xam ca tiyaaba, xam nga parce que yonent bi la mu wax rek mooy xam nga ko ci, xam nga ca nangam nag mooy xam nañ ko ci rek. Ku la wax ne tamit ne ndax wóor na la xam nga tiyaaba wala xam na, dama naan la wóor na péng ni xam naa ci tiyaaba parce que yonent bi moo ma ko wax. Di jégalu bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah, sama sëriñ, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa encouragé nga ma, waaye leeralaat nga ma, laaye biir nga ma. Xam nga man sax maa ngi doon wax naa ñoom waruñoo taxaw palaaso day nangook day nangu, waaye lii Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam tamponné na ko ba pare ni nangam lii nangam lii da ci am. Ñoom kay ñun suñ problème mooy ñun man mi moom mbir mi jàng ko am ci tuyaaba, sama tuyaaba ji ma moom dama ko yéene diw, sa naa ko yéene néew bi. Wala ñoom dañoo jàpp ne doolay alxuraan daa àggul foofa, doolay alxuraan daa àggul foofa. Xamuñ billaay wallaay, gis nga baatin soo ko weddee sa diine day woyof lool. Ndax te sax jàpp naa ni moo tax ay ñëw ci alxuraan muy bari lu muy def alladina yuminuuna bil ghaybi, parce que diine dafay bari, da cee bari loo xam ni nekkul loo xam ni ay bët a koy xulli di ko gis. Dafa am loo xam ne xal bu moo koy yëg, am loo xam ne dafa am beneen yëg-yëg boo ko yëg. Ñii nag mooy seen problème, te loolu dafa am solo lool ci diine. Ñoom lu nekkul loo xam ne dañ koy teg seen bët wala muy malmoos dañ koy wedd lépp, loolu moo leen yóbbee lépp. Te sax Cheikh Omar al Fouti rahimahullah dafa waxoon wax joo xam ni gëm naa ne ñi ëpp ci wahabi yi moo leen dal, te mooy li mu waxoon ne aji weddi ji du deñ di wedd ba ci weddoom googu ci lay sax ba far weddi dëgg te du yëg ni weddi na ko. Ñu bari ci ñoom moo leen dal, loolu moo leen di indi tanaaqudaat yi ñuy def. Te nag ñu njëkk ñi ba ci ñu mujj ñi ñii ñoom ñoo bokk leen lu ñuy weddi, ñoo bokk nuñ koy weddee, ñoo bokk ay adila, ñoo bokk lépp, ndax inna wajadna abaana rek lañ bëgg a dundee. Moo tax dinañ sonn, wallahi dinañ sonn, waaye day mënuñu ñoo teree jàngi kaamil de ci kàttanug Yàlla. Beneen bi des bi ma fàtte woon ci firnde bi ma koy jox ci loolu mu bëgg a acci ne xul huwallahu ahad, comme ni mu ko firee, jàpp ni comme loolu am ci saahir bi rek, comme xul huwallahu ahad dafa ñëw di wax jàngale ci mbirum tawhid, amulum ñaan wërta na ko. Léegi saxaaba bi nga xamante ni dafa jàngaloon fatihatul kitab, bàyyi xaali gay indi na ko fii, moccee ko jaan bañ jox ko ci addiyee ju duun ba yonente bi laaj ko ca wàllam, na ma wax moom jëmmi fatiha jooju lan moo ci ne loo xamante ni dafa day mocc jaan, lan moo ci ne ci jëmmi fatiha ji loo xam ne day mocc jaan. Loolu moom bëgg naa muy indil ma ko, te bu ma ko gisoon moom mi weddi dinaa ko laaj question boobu. Ginnaaw moom dafa jàpp ni mbir mi pour mu nangu rek dafa aju ci kii, na ma indil saxaaba boobu nga xam ne kere bi muy mocc jaan loolu amugu ci ndigal, mu am njort lu rafet ci digganteem ak Yàlla, amuk dogu, xam alquran ni mu toll. Ndax parce que ñoom sax yenn yi xam naa liñ koy weddi moo tax buñ ko defee du nangu, du ci gis njariñ, parce que nit moom looy weddi jërul ko koy essayé, boo ko defee doo ko gëm. Léegi na ma indil firnde ñi saxaaba boobu noonu li mu jàng ba jaan ba lugg waa ji ba dengar ji daal di wàcc, ndax fatihatul kitaab ji daray ñaan da ci am. Waaw, loolu moom bëgg naa mu ñëw ci bu baax.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa kër gi yëpp di leen ziyaare. Defe naa ki wax ci wàllu xul wala waxaat mooy waaw nu mu tuddat sax waajooju wahabi boobu. Waaw, ku bari wax la nag, moom day wax rek. Xam nga ñoom problème bi ñu am wahabi yu ne yi mooy Yàlla lañ amal problème fi mu nekk nii ñoom. Xam nga boo demee dem ba gëm ni kàddu gu jóge ci Yàlla mënul dara, xam nga ni loolu mbir la de. Baatub Yàlla nga ni balaa mën a faj dara wala balaa mën a régler benn problème faaw mu nekk ak ñaan. Loolu lan mooy condition bi ak lan mooy sa dal yi? Kéemaan la ñii daal.
Waaye naka jekk nii la woon démb. Noonu Yàlla yi biñ fi nekkee, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam ak i saxaabaam nekk fi, nii rek lañ defoon ak ñoom. Wahabi di ñooy noonu Yàlla yi, ahlu sunna nag di waa tasawuf ñoo fi représenté yonent bi alayhi salaatu salaam. Faw ñu sonn jàkkaarloog ñoom nag. Waaye ñii moom ci réer jaahiliya dëgg lañ nekk nag. Bu fekkente ni yow daal kàddu Yàlla moom mënul dara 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 dara, yow yaay conditionné Yàlla ni ko yow sa kàddu gi balaa man dara faaw mu nekkul ñaan, nga ni lii alkande dëgg la.
En tout cas de waaw, baaj maam góor la tudd. Waaw, maam góor man daanaa koy dégg muy wax rek, moom fu ne lu ne ma nga cee dugg. Waxaloon na fi yonent bi wax ju ñaaw fan yi ci gannaaw jamono yi la. Aka man a wax wax ju ñaaw jëme ko ci yonent bi ak waa këram yi. Waa ji lu ñaaw rek lay wax ci yonent bi. Man nag boobu ba léegi mënuma am numéro nag, wallaay xaw ma ku am numéro am. Ndeysaan, xam nga ñoom daanaka dafa mel na ñoo yor programme Yàlla. Waa bi yu ne yi daa mel na programme Yàlla ñoo ko yor de. Waaw, ñooy joxe tuyaaba, ñoo koy contrôler, ñoo koy nangu, ñooy xam waaw lii boo ko defee tuyaaba ji nga ci am, al donte ne alquran nangam nangam, ñoom daal ñooy tëralal Yàlla programme am. Ah bon, man de dem naa ci benn kuñ doon denc, Yàlla natt ko ndeysaan, moom sax du wahabit nag, ku baax la woon nag, waaye xam naa mu batale ginnaawam boo moytuwul ni na ma diw jullee, na ma diw toppatoo, ndeke diw moom ab wahabit la. Seet te keroog laa gis lu mësul gis ci armeel yi ca Thiès, armeel yi sëñ Abdoulaye Yaqin Jóob ya, ñu tàmbali def zikkar laa ilaaha illallah rek, waa ji aalu ak ñim àndal, déet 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 déet, hada xaraam xaraam. Man yee man ak ñi ma àndaloon ñun ñu daal di gën a dar suñuy nopp ñun. Keroog dañoo sikkar ba suñu yére yi tooy wallahi. Ah, ñu rob ko ni bëreet jóg dem seen yoon. Ma ni waa jii de ni mu baaxee woon ci àddina, ni mu baree woon xam-xam, yi wutal nii wahabi ci bëgg ko xañ, noonu la ñuy def. Boo leen moytuwul ngay nekk ci yoon da ba war a tabbi, ñu njuuy loola nga njuuy. Maa ngi am sama benn jigéen bu nekk Amérique, maa ngi am sama benn jigéen bu nekk Amérique, surtout ci Alxaaji Umar Fuuti yu Taal la. Daf may laaj question yu bëree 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 bëri, parce que dafa am moom itam ay wahabi yu yoo xamante ni xam nga ñoom dañoo bari ci bitim réew. Lu mu def ñu ni ko lii dafa xaraam, lu mu def mu ni ko lii dafa xaraam. Moom nag bopp comme que jàngul, bopp bi day jaxasoo. Bu defee mu laaj ma laaj keneen laaj keneen ndeysaan. Fan yii nag ñu gëj a waxtaan lu yàgg, gëj a waxtaan. Ma seetlu ni am na benn groupe WhatsApp buñ bokk, waxtaani Omar Sall yeeg ñeneen ak ñeneen la fay dugal. Waxtaani man nag li ma ko man du ma dugal sama kàddu, man daal damay fexe ba am rek waxtaani bàyyi xaali yi rek. Man daal yu bàyyi xaali yi rek laa fexe ba am ci rek bu baax a baax a baax a baax a baax. Waxtaan mu ci am rek ma jël koo denc ko ci sama benn compte, saa yu tëmbalee lool rek ma tëmbal ko. Ba barki démb nag mu jël ma xaaj maali yow xanaa baadu dangaa ab Gambien la nag ndeysaan, baadu dangaa yaakaar ni man dama gëm ñi sonal nañ ma nag. Ma ni ko xaw ma gëm nga leen a déet, waaye dafa mel na ñu ngi lay commencé gagner, parce que ñoom noonu lañ lay def, dañ lay topp, dañ lay topp. Te dañoo bëgg itam nit ku yor dara économiquement, dañoo bëgg a taxaw financièrement, parce que xeex bi ñuy xeex xam nañ ni faaw ñu yor dara. Loolu itam dañ koy def, rawatina coronavirus bi nga xam si réewu arab yi dafa tëj, yu bari génnatul. Looloo taxoon nga gis Omar Sall di yalwaan caméra fan yee ci ginnaaw ak yee ca topp. Waaye daal li wóor mooy Daañ fekk mag mu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba ndeysaan dem bàmmeel rek dese ko. Boo leen mayee nopp ñu dénk la seytaane de. Dañ fekk ku sikkar salaatul fatiha ba ndeysaan boo leen mayee nopp billaahi ñu dénk la seytaane. Man mii am na ci ku ma gis koo xam si gore lañ doon dem daaw gore, ma xamoon ko lool ci jaamu Yàlla, mu nekk ab taalibe Cheikh. Ndeke gannaaw gi wahabi yu ne yi récupéré nañ ko ba gëmloo ko leneen. Maa ko gis mu taxaw di saw, waa ji taxaw saw ba pare nag yëlëb dugal ci tubéy ji, raxasuwul sax. Dama tiit. Ginnaaw gi laa ko laaj sama benn xarit bu ma dendal, ma ne ko waaw waa ji xam nga ko bu baax? Mooy ma wax xam naa ko kay, ndax sama xarit bee moom ñoo jàkkaarloo kër. Ma dem ci xarit ba, ma ne ko waaw sa waa ji moom dama ko gis mu def jëf joo xamante ne si nangam nangam, mu ni kooku day léegi ci moom xamul sax wahabit yi, mu ne ma kooku day ci ibaadu yi la bokk léegi. Noonu la ñuy def nit, dañuy yàq nit, dañuy dox sa digganteeg sa borom. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Te ñu ngi jéem a installé wu ci Sénégal fu ne, ñu ngi jëndi suuf fu ne, ñu ngi jéem a tabaxi école fu ne, ñu ngi jéem a wuti financement di ko jox jigéen ñi ci quartier yi. Yaa ngi dégg lu ne ñu ngi ciy dugg ndax bëgg a implanté wu bu baax a baax a baax a baax ba seen kàddu jub. Ñi ngi wut ay commission yi séentu weer ak ñi ngi investir ci transport ak ñi ngi ci lu ne, dara taxu leen ko jóg, bëgg am doole ba mën a xeex ak mag ñi. Saay saay yu bon lañ, Yàlla ñu Yàlla musal ci ñoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki waa a'iddu lahum mastata'tum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di ñaan Mawlaana subhaanahu wa taala mboole ñu jéggal, defal nu jàmm, defal leen ko, defal ko mboolem jullit. Tabaarakallaa, di jaajëfal ñëpp, muy azatiza yi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi ak sëriñ su baax si, tabaarakallaahu, di gindi nit ñi, di jégalu ci kàddu yi ñu jël seen kanam. Mooy lu noonu ak jaaxle rek ci wax ji, ndax waa ji fi mu bëgg a tegtaloo nii ni li ngay xul huwallaahu ahad yooyu ñuy jàng comme que dëppoo nag loolu du lay, ndax bu doon loolu kon am na saar yoo xamante ni bu ñuy julli duñ ko tari ci biir julli gi. Waaw, kon boobaa am na saar yoo xamante ni jëruñu koy tari ci biir julli, ndax am na lu yéefar yi wax borom bi subhaanahu wa taala di ko nettali, te dañ koy jàng ci julli, ci biir julli lañ koy jàng, fi ñuy jaamoo sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, loo tax foofu waxuñu rek nañ xool li nga xamante tey par exemple yi nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala da ciy wax nekkam kenn gi, nekk gi mu nekk kenn ak yi wa nekk tawxiid. Waaw, léegi Yàlla da ciy nettali yoo xamante nii, waaw, comme Firawna bi mu ne ana rabbukumul a'la, mën ngaa julli wax ko, waaw, ci alquran, te loolu borom bi moo ko nettali, du koy jàng julli. Kon lii daal yaakaar naa nekkul ay wax ju taxaw na daal.
Moo koy sëñ bi wax ji li ci metti mooy Katim Touré day défier waat. Xam nga ku fekk Katim Touré muy défier ay nit ci àddina léegi, xam nga loolu lu metti yëpp mënuma ko wax.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyuwaat di la ziyaara, di am mbégte di wax dëgg Yàlla ci seen leeral yi ngeen di def, seen waxtaan wi am na solo lool. Waaye man dama jàpp ni rek yenn saa yi da ngay jàpp ne du xëy na qul allahu wala jàngal quran bi moo leen di kii, waaye dal ñoom ñaanal néew bi ci boppam loolu da leen di déranger. Ñaanal néew bi, maanaam suul néew bi, ñaanal ko, rob ko bopp, ñaanal ko, taxu foofu di ko ñaanal, loolu daf leen di déranger. Ndax man de am na place yu ma nekk, am na ciy dëkk bu ñu suulee ñenn ñi dañuy wax sax bu leen ko ñaanal, ndax loolu la dénkaane woon. Waaw, bu fi kenn taxaw la wax di ko ñaanal ndax loolu la dénkaane woon. Wala ñu ne moom ak lam liggéey, loolu moom am na ku ko dugal ci sama nopp, du kenn du ñaar, ci fi man, maanaam ci place yenn dëkk yi nga xam ne dama fay liggéey, dañuy wax naan ne bu ñu suulee par nga dégg ne bu fa kenn taxaw di ko ñaanal parce que moom ak lam liggéey, yooyu yëpp dañ koy wax. Waaye damay laaj nag li nga xamante ni xadis sarix la, maanaam loo xamante ni xadis ci bopp nassu la, est-ce que loolu ñoom ci boppam yaa ngi leen di gis ñu ko def, wala kan moo leen gis ñu di ko def? Man loolu sama benn laaj la boo xam ne ma ne wax dëgg Yàlla dama koy laaj, est-ce que ñoom ñoo ngi koy def? Mooy suulab néew taxaw fa ab diir di ko ñaanal, ndax loolu xam na ci ñoom. Te pourtant Wax nañ ci xadisu Ousmane Ibnu Affan wala Seydina Ousmane Ibnu Affan, di jégalu ci sàllula gi. Xadis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi bu daan pare rob ab néew, dafa daan taxaw foofu. Su ko defee mu digal leen ni ñaanal leen seen mbokk mi, laajal leen seen mbokk mi ak sax ak tontu. Ndax lu tax mu ne fa innahu al aana yusal? Xam nga fa innahu al aana yusal rek wane na ni foofu kon taxaw fu wax dëgg Yàlla da boo ko defee yaa ngi def sunna, parce que comme léegi lañ koy laaj te yonent bi ni ñaanal leen ku ndax léegi lañ koy laaj, ça veut dire que ñaan gi dafa war a tolloog léegi. Kon ki fa taxaw wax dëgg Yàlla di ñaan kooku xawma lan lañ ko war a wax, waaye du ko di ko découragé, xanaa fekk si ko kay. Waaye nag yal na Yàlla defal sutura rek. Lu ci mënta kam doo xam yenn saa yi, doo xam sax lan ngay tontu, doo xam li ñu bëgg, doo xam lan la ñuy xeex. Kooku day naqaree. Xanaa saa su waxee rek yow itam nga wax li tolloog tontu li tolloog la war a tontu wax ji rek. Man dama yaakaar ne loolu daal léegi moo fi, waaye gars yi kay wallahi Oustaz Ghali, Mouhamed Ghali, ay ñoom Alpha, ñoom Cheikh Modou Kamak, oustaz yi fi jaar yëpp liñ fi tontu yaakaar na kenn gaw ma ne ñu mel ni man daañ fi tontu la raw ñoom liñ fi tontu ci leer. Waaye loolu yëpp daanaka amuñ, ñoom daal bañ nañ rek, dañoo bañ rek, waaw, dañoo bañ rek. Kon nag noonu la ko Yàlla dogalee. En tout cas di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Man nag li nga wax dama koy delloowaat ci benn point. Xam nga ñaan gi moom kenn wérantiwu ko, la chaque ni am na te lu wér la te lu sax la. Xëy na sax ñoom bu ñuy wedde xanaa dinañ am bun jàpp, mais billahi wax ji ma la waxoon léegi ni la Cheikh Omar al Fouti rahimahullah dafa wax ni aji weddi ji du deñ di weddi ba far weddi dëgg te du ko yëg. Xam nga Cheikh Ahmed Tidiane Gaye rahimahullah dama ko dégg benn waxtaanam mu ni moom dafa fekke ko ñu suul, nee na ñu suul ba pare waa ji ni kii nag mu ni bu ko kenn ñaanal parce que loolu moom moo sax ci sunna, bu ko kenn ñaanal. Cheikh Tidiane Gaye ne ma ne astaghfirullah alazim alladi la ilaha, xam nga nu mu ko waxee, xam nga ak xoramaay bi te yenente bi suul na néew ba pare daan ni istaghfiru li aqikumul aan fa innahu istaghfiru li aqikum fa innahu al aana yusalu, jéggalu leen seen mbokk mi ndax léegi ñu ñëw ñaanal ko. Beneen bi ci des mooy xadis bi mu indi ci iza mata al insan inqataa amaluhu illa min salasatin sadaqatin jaariya aw ilmun yuntafau bihi aw waladun salih. Maanaam ñoom dañoo bëgg a xat ni waa ji bu xasee ba jóge fi rek jëfam rek moo koy jariñ. Loolu amut, loolu wérut, xaajul bay wér laa la wax, xaajul bay wér.
Waaw koy sang bi jërëjëf. Wallahi sax Tidiane Gaye moo xëy wax loolu parce que dafa doy waar jamono joo xamante ni yow da nga toll ci place su da nga soxla ku la xettali, nga soxla ku la xettali, nit ñi war laa xettali, nga ne bu ma yow nga toll foofu ne bu ma kenn xettali. Loolu dafa rëy, dafa rëy trop. Jamonoy tiitaange nga xamante ni foofu noonu yow diggante ay laaj la rek ak i tontu, te boo réussir du baax. Yow ñu di la ñaanal Yàlla ngir loolu woyof sa kaw nga mën a tontu tontu yu normal, yow nga ne déedéet bu ma kenn dimbale man mënal naa sama bopp. Mais yal na Yàlla musal ci loolu, yal na ci Yàlla sutural. Li ci des mooy bu fekkente ne boo ko jàngal Alxuraan du ci jot moom. Man de war nañ ñoo wax malaaka yi nga xam ne dañuy déglu nit ñi saa yu su nit faatoo ñuy wax ci moom, boo waxee lu baax ñu jël, soo waxee lu bon ñu jël. Ba tax yonent bi ne leen dee leen wax ci ñoom lu rafet, maanaam seen way faatoo yi wax leen ci moom ñoom lu rafet. Kon de yaakaar naa ne boo ko jàngalee Alxuraan fekkee ci rafet la bokk, lu gën a rafet Alxuraan, wa man ahsanu min Allahi qiila, yaakaar naa su ma jumut ci waxee ni ñun du ñuy ay quraan yi moo tax, waaye ku gën a rafet Yàlla wax nga jàngal lu toll ne wax, su ko defee ñoom duñ ko yóbbu. Loolu day te may dégg gars yi di wax kalimatu tayyibatu sadaqatun, xaw ma nu ko Alxuraan di waxee, maanaam kaddu gu rafet sarax la, te kaddu maanaam kaddu gu tey sarax la. Yaakaar naa Alxuraan dara kon ko nekk sarax ba, parce que mooy ji gën a teey yaakaar na ci kii ci kaddu yi. Loolu bu muntu doon sarax gisuma luy nekk sarax moom wax dëgg Yàlla. Yàlla ñu Yàlla defal sutura daal. En tout cas Musal ñu tamit comme ni nga ko waxee, wallahi wax na dëgg, weddi bu weddi dëgg, yal nañu Yàlla musal loolu yal na ci Yàlla musal, ndax da nga weddi lu lay jëriñ bokk. Loolu la rek di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Luñ ci juum daal ñu xam ne sama ñàkk xam-xam, ñàkk fasa, lu ci am solo tamit lu mu néew néew Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi. Waaw, gars yi de gis nga mooy noonu. Cheikh Tidiane Gaye nee na bi waa ji waxee loolu, nee na ma ni déet déet, yonent bi suul na néew ba pare daal ni jéggalu leen seen mbokk mi, ndaxte léegi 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 ñu koy laaj ñëw. Te bu fekkee dégg boobu ñu ci am ñoom, ba nga dégg kenn taxaw ni bu kenn ñaanal kii wala nangam, su demee noonu waa ji de mënoon naa santaane waale ñu bañ koo jullee, ginnaaw ay jëfam rek moo ko doy, wala bokk mënoon naa santaane ñu bañ koo jullee, nit ñi bañ fa ñëw bañ cee sonn, ñu taxañ ko comme noonu mu faatoo rek, ñu ngofaan ko dem na ko ca biir pax ma dakaj nëkkës ko. Waaw, ñaan moom amul ku ko soxlawul, ku dugg bàmmeel da nga soxla ñaan, ñépp a ci yam, ku dugg bàmmeel di nga soxla ñaan laa la wax, rawatina ñoom ñooñu nga xam ni bàkkaar yi gën a foor ci bàkkaar yi moom lan feese te mooy tooñ, ñoom rek nag lan war a ñaanal wallahi. Te sax xolal, da ngay dégg sax nit ku faatu mu def ay fan kenn ci ay jegeñaale wala jenn waay joo xam ni xaritam la wala soppeem, Yàlla won ko ci gént, kooku nekk ci xat-xat, mu dem seen kër ni nan ko saraxeel wala ñu wàccel ko kaamil. Waa ji def loolu, anam bi ko suñ borom wane woon, mu demaat bu ko gisaatee anam ba day changé, mu xam ne ñaan gi jariñ na ko dara. Ñaan moom gisuma ku ko dul soxla laa la, ku ko dul soxla, segam fii la ñuy soxla intervention sax, waxuma la ak fan jëm, maa la ko wax. Ñaan de ku koy bañ da ngaa duggagul ci tooxi doona rek, dinañ la ñaanal de. Laay la.
Macha allahu taala. Xaaj man daal xam naa ne li may wax ci wàllu alquran bi moom ak li ñuy wax ci wàllu ñaanal néew ak yooyu moom du ma ci sori lu bari, ndax li ngeen ci indi daanaka lu ci bari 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 moom wér na te leer na te noonu la niñ ko gëmee, mooy ni jullit bi moom bu génnee àdduna laa ilaha illallah yi ñu koy waxal, nga xamante ne moom la ñuy wax afdalu zikri laa ilaha illa allah, te loolu ay ahadis war na ci rot na ci yu bari, nisaa yi ak xaakim ak Jaabir sanat yu wér a wér wax nañ ci baatu zikr, nga xamante ne néew bi buñ koy robi laa ilaha illa allah yooyu ñuy tudd, même bu fekkente ni furiwuñ ko zikr sax mën nañ ko tuddee alquran la ci boppam, ndax faalam annahu la ilaha illa allahu baat boobu fa hiya zikrun wa quran fi anin waxidin, moom zikr la quran la ci benn jamono, nga xamante ni ba waxee laa ilaha illa allahu man nga wax ni alquran nga wax, ndax lafz bi lafz alquraniyatu la, waaye tamit zikr la, ndax afdalu zikri laa ilaha illa allah. Kon bu Yàlla waxee ni faalam annahu laa ilaha illa allahu fa hiya zikrun wa quranun fi anin waxidin, ko defee loolu ñaan yi ñuy ñaanal suñu néew yi moom. Te Omar Sall gis nga waxam jooju mu waxoon, mujj na wax beneen contraire, te ñaari audio yi sax soriantoowul. Man fii dafa am benn mbokk moo xamante ne jaw lañ ko doon wax, jaw dana def ay bayaan fii ci jàkk ji, waaye mu dem ba ci yàgg rek muy attaqué mag ñi, lu nekk mu def ko, la hawla wala quwwata illa billahi. Mu daal di dem nag dugg ci affaire faj, ni dafay faj ay rab ak yu kenn xamul, waaye mu am benn góom boo xamante ni la hawla wala quwwata illa billah, loolu moo ko yóbbu laaxira. Dégg naa bañ koy dem di ko denc, mbokkam yi nga xamante ne ñoom ñoo bokkoon ci kii dañu wax ni bu ko kenn ñaanal Yàlla. Noonu la gaa yi ñibbisee, ñenn ñi nga xamante ni xamoon nañ ko Ñu naqarlu affaire bi ni ñàkk ñaan gi ñu ko ñaan, gi ñu ko ñàkk ñaanal Yàlla. Ah, man moom loolu la gëmoon. Loolu ñoom ñu ngi koy xeex bu baax. Ko defee la ñun, ah, nañu xam suñu bopp rek te yar suñu doom yi, jël suñu doom yi jox ko ñi nga xamante ni ñun ak ñoom ñoo bokk benn aqida. Loolu mooy wax ji. Waaw, loolu mooy wax ji. Parce que seen école yi kuñ ci dugal te amoo tawfiqul ilahiyati, la hawla quwwata illa billahi, boo màggee da ngay weddi mag ñi. Yàlla Yàlla barkeel ñu suñu mag ñi. Cheikh Mouhamadul Ghali moom, macha Allah, macha Allah, mun ko Yàlla yokk dëgëral, yokk dëgëral mboolem ñu nekk ci groupe bi. Ceerno Alpha, a jaaraama de, a jaaraama no feewi, macha Allah, yo Allah yëpp ma moƴƴere.